Waaw.
Non seulement ñaari mbër yi du ñu fayeeku seen reliquat.
Ah, Papa Sow mi ngi nii, action baa ngi nii, mi ngi nii.
Waaye kenn du 2STV.
De mi ngi nii. Sabar bi moo.
Moo sol t-shirt bu verte bi, t-shirt bu verte bi.
Sabar bi lañ door Papa Sow.
T-shirt bu verte bi, t-shirt bu verte bi.
Xoo, sabar bi moo ko dal, mi ngi noonu.
T-shirt bu verte bi, t-shirt bu verte.
Déedéet, sabar bi moo ko dal. Sabar bi moo ko dal. Sabar bi moo dar Papa Sow. Papa mi ngi cëppi cëppi, Papa xol bi jeex na.
Waaw, mais bu
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax, di leen jéggalu bu baax a baax nag. Sénégal moom, wax dëgg Yàlla moom, bu yeboo ñu bàyyi sport, xamuñu sax lan mooy sport. Xam ngeen Papa Sow niñ ko def tey, loolu ñaaw na trop trop trop. Xaw ma nag ñi supporter Siteu, ñi supporter yi Papa Sow, kum ci man di doon rek, ñaaw na trop trop trop. Lii rek la ñuy wax naan verdict bañ doon xaar ba léegi yegg seegul. Lii la, lii la. Am na loo xam ne moom rafetul. Siteu tey da nga mal communication ak lu mu mën doon di demee rek. Papa Sow dafa gaañ, soo dikkee masawu ko, wax la neen donte li nga def ci combat bi bari na, xaalis bi bari na, lépp bari na, mais nag lu Yàlla dogal la, kon waroon nga kaa masaw. Tey moom da nga mal communication. Li nga doon wax di jàngale communication, xale yi di ànd ak yow, tey da nga mal communication. Ñu ngi jégalu bu baax.
Ah, Papa Sow mi ngi nii, action baa ngi nii, mi ngi nii.
Waaye kenn du 2STV.
De mi ngi nii. Sabar bi moo.
Moo sol t-shirt bu verte bi, t-shirt bu verte bi.
Sabar bi lañ door.